Naa bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu suñuy waajur, di nuyu sama mère koñ yi ak sama baay ak sama mag yi ak sama rakk yi, di nuyu sama gaay yi ma àndal tule Modou Gueye, Papa ak yenn gaay yëpp, di la ziar, di rafetlu teewaay bi, di nuyu Ouzin Production, di nuyu waa CNG, xam nga, di nuyu képp kuy amateuru làmb da nga ñëw fi, di nuyu journaliste yi, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy Matu.
Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Matu, di nuyu ñëpp. Mbër, maa ngi leen nuyu, di la ziar.
Maa lay fay, di nuyu ñu nekk ci salle bi yëpp, di sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di ñaanal suñu yaay Yàlla may ko gudd fan ak wér ba mu fekkee suñu njëriñ ci kàttanu Yàlla.
Waaye nag dafa mel ni ñeme na la, te xam naa ne combat bi jaral na ko, parce que li mu wax fii dalul xel de.
Kii musibaam la ñeme rek, musibaam la ñeme. Caméra ya tàq moo tax mu nekk fi di wax, mais keroog maag moom bi ñu dajee fii rek daa delloo woon avance. Caméra ya tax tey moo tax mu taxaw fii di am fit.
Nee na gars yi nga gis moo tax nga bëgg ko dépassé.
Waaw, loolu xalaatam la. Man du ma ragal. Parcelle laa dëkk baay, mënumaa doon ragal. Man sama deret boo ko tuuree parcelle lay bind. Parcelle ragal du fa dëkk. Te làmb ji Pikine parcelle la. Man kii taxumaa jóg. Daa fu ma teg sama bët, daa bokk si yoon bi rek.
Combat bi lu ma la jaral?
Combat bi nii jaral na ma lu ne, ndax li ma yor maa ngi ko ciy def. Di xaaraat gars yi ñëw jàppaat si combat bi. Xam nga dafa am lu des. Kii benn jooy la. Kii su ma ko jàppee na xam ni xale ak mag du benn. Kii ba muy bëree maa ngi doon ci kini booy di teel samay grand seeni yére ñuy bëre. Samay grand la doon bëreel. Làmb dox dem ba boole ñu.
Nee na dalaa dab de.
Kii xanaa man bu ma nekkee mag moom màgget la. Mënuñu bàyyi ay waxu mag. Kii man laa kii di nga ko xool naan man maa ko mag. Wala xam nga lu ma lay wax, yow ñi ngay sant ak ñi ngay woo, woo leen fii. Barki alxuraan, bu jour ba boo taxawee boo xeexee ma duma la, soo bëree ma daan. Loolu laa lay xamal.
Combat bi dama si gént gént bu garaaw. Mike Tyson boxeur laa géntal. Di box ak moom, dóor ko ba mu daw. Déggoo ma de. Mike Tyson le grand boxeur laa gént di box ak moom, dóor ko ba mu daw. Kon naa mel ni moom la.
Nee na door na la si ay gént ba nga daw.
Kii xam nga xelam lay fooyee fi mu toll nii. Bu taxawee fii di wax ay waxu gént, man ay waxu gént du ma ci wax. Man jour ba moo ma intéressé na. Xam nga lu ma koy sant moom na taxaw rek. Laa mu jël li fay xew yëpp maa koy def. Kii fu mu taxaw naa ko fekk, naa ko duma, naa ko daan. Magam daa ñëw ba ci man ne ma bu ko dóor. Barki alxuraan, magam ne ma bu ko dóor.
Waaw, daa mel ni nàmm na loxo ji.
Saa waay, déggoo ma de. Man combat bi du ma bëre, du may indi bëre de, xeex laay indi, jaaga sampal ko jaaga, taxaw dëggal boppam. Li muy wax nii na doon dëgg si moom. Déggoo ma de, lu muy wax nii na doon dëgg si moom.
Nee na nga taxaw.
Ku ñu ko song yàlla nañ la daan. Na taxaw ñu suul tànk yi, ñu dóorante ba kenn wat. Ku ñu ko song yàlla na nga daanu.
Ku ko song.
Waaw, amul song, na taxaw rek ñu jihaat ma ba kenn wàcc.
Waaye bañul raag bi de.
Mais bàyyi kii Zoss bu Casa lay waxal de, te bu mu yaakaar ni Casamance bi lay waxal de, fooñe bi lay waxal, drapeau vert bi, fooñe bi, Casa bi moom lay waxal, bu dëgër këcc bi. Kii bopp bi dëgërul, ay kucon laa koy jox, du dara.
Nee na ay cochon la lay jox.
Kii du joxe dara. Kii mango baxal la. Bu taxawee xorom laa koy wis wis ko kaane capp ko lekk. Du dara. Bii laa bu taxawee naa ko duma, naa ko daan. Say morom fi nga jaar nii lañ jaaroon rek taxaw di wax. Fii laa ma ji maa fi dàq mbër ci 5 minutes mu jël 5 avertissement. Waaw.
Ngeen war a bëri nag combat spécial côté mobilisation, foo leen si toll?
Ñu ngi ci bu baax, ñu ngi ci bu baax a baax a baax a baax. Combat bi lañ nar a gis bu garaaw, lu yéeme. Yee ci mbooloo. Combat bi nii lu garaaw la ñuy gis.
Mbër bu mobiliser Ouzin dina la tëggaat.
Mais ñun man sama combat yëpp Ouzin ko tëgg bàyyi. Yee kon dafa am fu ma teg. Yee.
Mbooloo mi mbaa dina ñëw?
Incha allah ñu ngi ci bu baax, di woo waa ñetti mbaar, waa Pikine, Gunaas, xam nga di woo sama ASC yëpp, ASC Guy gi, ASC Darkase, ñetti mbaar, Walidaan, Gunaas, moom sa réew. Ñu ngi woo ñëpp. Ñun moom pare nañ ci côté mobilisation quoi. Incha allah waa Jaxaay, surtout waa Jaxaay, sama fan club bi nekk foofu, ñoom pare nañ, asiko yeeg léppay ñëw bu soobee Yàlla. Waa xam nga di waale sama mag, sama xarit Omar Sané, directeur agriculture, xam nga di woo raxam Habib Sané, xam nga ñoom sax ñoom vraiment ñu ngi siy jàpp. Bi may ñëw fii xaalis bëri léegi may ma, xam nga Habib Sané. Di woo tamit xam nga monsieur le maire Thiaroye Jidda Kaw, Modou Gueye, ñu ngi koy woo ci combat bi.
Xam nga, di woo ñëpp, autorité yëpp ñu nekk biir Pikine, ñu ngi leen woo pour ñu jàpp si. Incha Allah jour bi ñu jàpp Zoss, defal ko affaire. Di sant sëñ Mor Fall, sëñ Mor Fall maa ngi koy sant bu baax, jàpp na ci combat bi. Waa Bambey, waa Fimela, waa Joal Fadiouth, xam nga, di woo waa Casamance, waa Jabu Joor, xam nga, di woo waa Barajali, Alaaji Kéemu, ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax. Di woo waa Jama, xam nga, di fépp fu nit nekk di ma ñaanal, ñu ngi leen woo ci bis bi. Xam nga, ñoom ñëpp donte pare nañ, mais ñu ngi leen di gën a woo, xam nga, ñu gën a jàpp ci bis bi. Su kàttanu Yàlla naa ko duma, naa ko daan bu taxawee.
Wooteel.
Waaw, comme noonu rek, di leen wax la woon fa woon rek. Xam nga, président AMC Bamba maa ngi koy woo si combat bi. Waaw, di si woo Lamine Delbou, xam nga, ñoom Sanka Balde. Waaw, di si woo képp koo xamante ne yaa ngi yëngu ci sport, ndax man ci sport laay dox. Damay topp nawetaan, damay topp xoolal làmb. Di lancer benn message rek si nawetaan yi, nañ def fair play, ndax liñ ci gis léegi dafa bari violence bi. Làmb sax moo gën a neex léegi, ndax làmb da ngay bëre léegi nice dem ñibbi. Mais équipe nawetaan yi ñu ngi woo ñëpp si combat bi, ñu ñëw jàpp si. Asiko yi lépp nañ génn, xam nga, di ci woo Soxna Ayda mu Sëñ Saliou, xam nga, di ci woo Aline Sow. Waaw, maa lay woo si combat bi, di la wax ni combat bi sa combat la, ndax gis nañ sa taxawaay ci màggal ak ci gàmmu. Da lay jox passe aller retour, loué bis passe aller retour.
Dañ ne ko Bougane rek, xamul kan mooy Bougane di jël. Dañ ne ko Bougane rek, waaw. Naa
Nga ne ko lan?
Mbaxal bu tooy la, mbaxal bu tooy.
Naa nekk dëkk fi sa Sadio, sama diggante man ak moom, lépp loo xam ne lu fay am maa koy def, te maa ngi ñaan Yàlla suñu borom suturaal ñu ba nee naa la la fay neex man maa koy def.
Waxaatal loolu, waxaatal loolu. Waaw.
Gis nga kii, gis nga kii, maa ko dàq làmb, man maa ko dàq làmb.
Yow kay xale bu ndaw yaakaar si làmb, làmb yaakaar mooy ñëw nga ne li nekk si làmb yëpp yaa koy def. Man ak yow bokkuñu, yow da ngaa fàtte làmb, bëre yu bees jotoo si. Damay ñëw wala ni bëre yu bees moo yor làmb, da ngaa yàgg.
Bëre yu bees.
Yow ay sëñëxal nga dese, ay sëñëxal, ay kotum bii rek, ay yu yàgg yooyu noonu. Bëre yu bees jotoo koo si. Da ngay ñëw ma jàngal la ko.
Xool ko, xool ko, xool ko waxal
Te xoolal lu leer laa lay wax, balaa une minute ma tàggoog yow. Maa la ko wax fii, incha allah, balaa une minute.
Da nga koy may temps.
Waxoon nga ma ko keroog, da nga koy confirmer waat tey.
Man ñi ma bëgg a bëree suñ ma ñeme woon, kii du ma bëree ak moom. Damaa yàgg, def naa neuf combats, sept victoire laa am. Man teglewu ma ay defet, ñëw ma fii di nekk di kii woon di def yoo xamante ne mooy loolu.
Xam nga kii boo ko jëlee,
Kii barki Seydina Muhammad suñ ma jàppee
Xool ko, xool ko,
kii boo ko jëlee,
balaa une minute, incha allah rabbi ñu
xool ko.
kii boo ko jëlee,
tàggoo.
Bougane, xoolal sa adversaire.
dama ne la kii boo ko jëlee, àdduna yëpp dañu ñëw bëri wax.
Waaw.
Barki alxuraan, barki alxuraan, barki alxuraan, li may wax nii, li may wax nii bu amul, bu amul, wallaahi mu ko jëlee ñëpp dañu dafa bëri wax.
Yaa ma gën a bëri wax yow li ngay wax yow yaa ma gën a bëri wax fuuf ay yaa ma gën a bëri wax fuuf.
Fii sa Sadio dama maa xam te xaw ma ko.
Li may wax laa dama koo gëm moo tax li may wax dama koo gëm.
Fii sa Sadio dama koo xam te xaw ma ko. Te nga bàyyi nag fi ngay jëwal yëpp, fenn fa ne ngay dem naan am naa combat, dem di dem sama ay nit. Man maay Bougane borom dëkk bi. Dama ne nga xam fi ngay wër di dem di wax, nga xam fi ngay dem yëpp, samay nit ngay dem chaque jour nga dem foo dem nga ñëw ñu ne ko sa adversaire ñëw na fi, di wax pour ma jàppale ko ci combat bi.
Yow man maa la ëpp ay nit, maa la ëpp ay mbokk, maa la ëpp ay nit. Déggoo ma de, maa la ëpp ay nit, maa la ëpp ay mbokk.
Da nga dugg nag ba dugg musiba.
Man awma sa jot yow nga naan ay da ngay dugg man du ma dem di wëri ay jàppale.
Man nag amatuma sax lu may wax lay amatuma lu ma koy wax, combat bi moom man xam nga lu ñëw.
Yow yaa koy def, man damay toog ñu may jàppale. Man ñi may jàppale dañoo xam ni carrément dañuy jàppale ku am jom. Man dew ma di wëri jàppale, man may toog ñu may jàppale nga am ay dem di wëri.
Xam nga kii lan moo ñu boole?
Yow loolu yaa ko tal, yaa tal di wëri.
Xam nga lan moo ñu boole man ak moom?
Yow làmb yaa si ñëw pour toog.
Ah, turu papaam fii sa Sadio, Sadio Ndiaye, barki alxuraan moo ñu boole. Turu papaam Sadio Ndiaye moo ñu boole.
Lu tax nga wax loolu?
Barki Seydina Muhammad, dañoo amul si capacité bëri daal.
Yow bay ah le 28 incha allah rabbi li nga wax dëggal.
Mais est-ce que xam nga li ngay wax? Fils de Sadio.
Le 28 li nga wax dëggal.
Xam nga kii neen leen moom mooy daw sànq. Wallaahi asim kii bu ñu ruufum daje bu ñu jàppante boo xeex doo gis jël ba na dem si biti.
Doomu Gaynde Njaay la de.
Dama lay wax ne
Oui, fils, merci dem sëñ.
Yow man kii am envie sax tontu ko du ma ko def, ndax xamala moo tax maanaam wax yi muy wax nii yëpp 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 moom xam na ni day daanu. Ñi mu àndal xam moom, ñi mu àndal ku mu ne wax làmb ji dañ naan ko waroo woon jël booy boobu moo la mën 100 000 yoon.
Ah,
Jouru làmb ji damay ñëw bëre moom, bëre xale, du ma ko xaar, du arbitre ba balaa arbitre di siffler sax ma téye ko daan ko, arbitre siffler waat ma jàppaat ko daan ko.
bëre xale.
Faalewu ma ko sax, kii lijjantiwu ma ko. Yàlla xam na ni bu arbitre siffler dama koy jàpp daan ko. Billaay wala lu ma gëm laa wax.
Ah, nee na bu arbitre soufflé mu jàppale daan ko.
waa lii am suba yàlla suñu borom moo ko xam, mais yàlla na ma yàlla suturaal. Maa ngi woo ñëpp, maa ngi woote ñëpp, amatuma lu ma koy wax.
Wuyul fii, wuyul kii li muy wax ba pare.
Non, amatuma lu ma koy wax. Ma dama ne
Nee na balaa arbitre soufflé mu daan la.
man lii am suba xaw ma ko, yàlla suñu borom moo xam li am suba.
Mais loo koy wax ci loolu?
Yàlla na ma yàlla suturaal laa koy wax suba, amatuma leen lu ma koy wax.
Balaa arbitre soufflé mu daan la.
Waaw, bu at bi suulee insha allahu rabbi maa ngi toog di wax.
Yow loo koy def, da ngay am di xeex.
Fii sa Sadio nee na dana ñëw si man.
Dinaa ko yow amoo fitu xeex, tàppet nga, ñemewoo, amoo fitu xeex. Boo xeex ak man dinaa la dóor ba waay, dinaa ko dóor ba dootul am ba ñu kii taalif ba ñu taalif ba ñu mu taalifee dootu ko des.
Bu xeex ak yow.
Dina tal leneen lu dul taalif na xeex.
Waaw, wallaahi loolu ma ko tontaat si loolu. Damay nuyu Sénégal, di woo ñi nga xam ne tey dama bëgg ñu taaral bés bi, di woo président Lat Diop, maa ngi koy woo si bés bi, dana ma jàppale. Waaw, suñu grand monsieur le maire Ahmed Aïdara, ñu ngi koy woo baax, dana ñu jàppale. Ñu ngi woo président Malick Gakou, xaritu Père Diaw, danañu jàppale bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy woo. Maa ngi woo DG Kandji, sama papa la, sama mag la, di ko wax ne nga ñëw jàppale Ouzin Production. Kandji DG, yow Père Kandji, xam nga ma, xam naa la, man ak yow démb la woon, tey soog di ñëw. Dama bëgg na nga ñëw jàppale ñu, jël ñu si wàllu béy yi, jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo waa Géejawaay, di woo école de lutte Balla Gaye yëpp, di leen woo, di leen wax ñu ñëw jàppale ma si bés bi. Di woo nag sama papa, sama xarit, waaw, Pape Dieng borom EDA, maa ngi koy woo ne ko béy, incha Allahu rabbi dinañ la ko indil, nga jëlal ñu béy yëpp. Pape Dieng borom EDA, sama mag, sama papa, sama kilifa, maa ngi lay woo ak membre yi nga ànd ak ñëpp, nga xam ne yaa ngi ànd ak ñoom di liggéey si EDA, nga xam ne ñu ngi nekk say emploi di liggéey la yow liggéey bu rafet. Maa ngi leen woo ñoom ñëpp, waa EDA, di leen woo sama bés bi, ñu ñëw ñu jàppale ma. Di woo waa Géejawaay, ASC Jubo, ASC Jubo maa ngi leen di woo, ASC Jubo maa ngi leen di woo, waa Daaru Xan, di leen wax ne képp koo xam ne yaa ngi dund ASC Jubo mu nekk sa biir xol, dama lay woo le 28 octobre ngeen ñëw jàppale ma si bés bi, incha Allah rabbi. Di woo suñu waa dëkk nag, waa Girñel, waa Madina, sëñ Mbàkke Madina, waa Nuureen pël ñi maa ngi leen di woo, waa Màkka Jaane maa ngi leen di woo, sëñ Babacar Jaane maa ngi lay woo, sëñ Alaaji Jaane maa ngi leen di woo.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la état.